Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taaliba yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Fas yéene dikkaat ak yéen rek ci naafila ak bis bi tey di fukkeelu guddi ak juróom-ñaar ci weeru koor. Sëriñ bi nee na ku ci julli 12 rakka, rakka bu te rek nga jàng ca Fatiha benn yoon, teg ca inna anzalnaahu fi laylatil xadr ñaari yoon ak xul huwa allahu ahad ñaari yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, insha Allah, dees na ko bindal tiyaaba ju toll ni limub ka njëkk a xam Yàlla ba ki ko mujj a xam. Bu fekkee dafa tawatoon itam, dana wér. Bu amee woon bor itam, Yàlla suñ borom bi subhanahu wa taala dana ko fayal borom boobee. Waaye itam bu nekkoon ci njàqare itam, Yàlla dana wàññi njàqare la, te itam dees na ko musal ci sawara, insha Allahu. Yàlla nañu Yàlla nangul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.